Lépp loo xamante si ni mi ngi koy def, mi ngi koy def ak amour, ndax defu ko obligation. Da koy def ci loo xamante si nii daf koy defal boppam, ndax lu mu def fii ci dëkk bi rek, boppam la ko defal. Ndax wajuram Alaaji Ngalku dafa am lu mu séqoon ak suñu wajur, moom ñu am lu mu séq ak moom, muy kóllëre gu ay mag sosoon te Yàlla nangu kóllëre googu. Muy xale bu ñu am ci moom yaakaar, muy xale buy sagal daara comme ni ma ko waxee keroog, muy sa xale boo xam ni bokk na ci xale yi Sénégal yi nga xam ni alhamdulilah rabbil alamin rusloo wuñu xadara bañ bokk. Waaw, ndax da ngay bokk ci mbir, yokk ko, jëmmal ko, sagal ko, wala nga bokk ci mbir maandu ci, wala nga bokk ci mbir gàcceel ko. Moom nag bi ko ci dal, Yàlla nañu dal ñun. Moom yow nag nit ku baax nga, ma xam la ngay xaritu Mbeng Gueye, mu présenté ñu, waaye depuis boobu gis naa ni nit ku jara jàpp nga, ndax nit ki jara jàpp mooy nit kiy def sans hésiter, sans intérêt, te loolu lañ gis ci yow. Moo tax keroog bi nga ànd ak Ablaye Ndiaye, sama xel dafa dal. Dama ne Ablaye de, alhamdulilah, il tombe à pic, parce que ku mel ni Mamadou Gueye mii, ni mu xamee Tiwaawan te Ablaye Ndiaye di xale mu koy encadré, loolu rek dal na xel. Waaw, tey nag ngeen ñëw ànd ak sama doomu ndey, man ak moom ñoo nàmpandoo, El Hadj Mbeng, ñoo nàmpandoo, ñoo bokk benn maam muy maam ndox. Maam ndox meloon na ci man noo xam ne moo tax maam ndox bi ma njëkkee xool ci internet gis Ndox TV, ma ne ci àdduna xamoon naa ne maam ndox dina dund ba Sénégal yëpp xam maam ndox, ndax ñaar mooy taxawaayu maam ndox ci biir kër sëñ Babacar Sy, waaye jëmmi taxawaayu maam ndox ci yërëmoon ñu ñun biñ nekkee daara. Man nag spécialement maam ndox daf maa bëggoon jamono boobu daara ji ay baraag la, waaye man ak El Hadj mii ak suñuy morom, lépp loo xamante si ni soxla woon nañ ko ci moom, ñoom mën nañoo ñàkk waaye duma ñàkk, ndax jëmmi sëñ Babacar ji moo tax. Kon tey bu ngeen àndee ak moom muy sama frère, dama naan alhamdulilah rabbil alamin. Ablaye Ndiaye mi leen yónni mel na ni moo tee, waaye li mu yónnee mel na ni Yàlla nangu na ko, ndax li ëpp solo ci yónnee mooy li ngay yónnee Yàlla nangu ko, ndax teraanga bu wàññiwul fa mu jóge, fa mu jëm du fa jëriñ dara. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay, ñu teew ko nega ni déwén. Li muy sàkku te di ko yóotu, Yàlla na ko Yàlla yombalal, te gëm nañ ni de incha allahu bu xëcc dakkul dina dikk incha allah, ndax mate na ko te ji na ko nit ñi nag, ji na ko nit ñi, ndax nopp amul kubéer, daanu nag moo dajandoowul suuf, waaye la muy jëf mu ngi koy jëfal daara ji, waaye mu ngi koy jëf avec humilité, mu ngi koy jëf ak sutura, te du tey nag. Moo tax faw Yàlla dana yàggal teraanga ci loxoom te sàkku téefam, xaw ma tey xaw ma ëllëg, waaye incha allah Yàlla dina ko jox. Jërëjëf Guèye.
Maanaam di le présenté, ndax loolu sama kàddu dafa fattu, waaye loolu moo waroon a jiitu. Mbay Samb Cissé mii Ndijaayam la.
Macha allah. Ah, macha allah.
Waaye lépp lu ñuy def ci teraanga ak fu mu mën a jëm fu ne, ñun kay ñooy wuute, waaye moom du wuute.
Macha allah.
Ak fu mu mën a doon nag, bu dee Tuuba ak bu dee Tiwaawan ak ba ci Njaasaan, fu mu mën a doon, ak yeneen teraanga yu jëm ci doomu aadama yi, jàkka yeeg jumaa yeeg ñi tawat ak ñëpp, lu mën a doon lu nekk, moom mii ki nga xam ne ki nga xamante ni mooy ndijaayam ba pare nag féete ko ak mag de, waaye jël ndijaay geeg mage bi yëpp teg nee, wan ko ni ko lu baax nga bëgg, lu baax laa bëgg, foo jëm ma jëm fa. Loolu la àndee.
Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay.
Gis nga mag ñi lu ñu defee am lu tax. Sax Seydi Aboubacar Sy dafa ñëw fii Ndiassane, jël fi soxna Mariam Kunta yóbbu Tiwaawan, tabax kër ca mbaax ga ak wëllëre wu mu seqoon ak borom dëkk bu tedd bi mu tudde ko Ndiassane. Kii juddoo ca Ndiassane ñu tudde ko Seydi Aboubacar Sy. Kon jotaayam bii mu toog fii tey dafa symboliser Tiwaawan ak Ndiassane. Maanaam boo xoolee xalifa rek sa xel day dem ci trait d'union la entre Tiwaawan ak Ndiassane. Looloo waral cër bii nga toogee tey, cër la boo xam mag ñee ko liggéey démb nga doog a ñëw. Kon Yàlla Yàlla guddal sa fan tamay li wér. Te nit la koo xamante ni nag avant muy toogee cër bi moo masaala dem këram, da ngay jàpp ni gàmmu Tiwaawan fa xew, boo gersoo góos da ngay jàpp ni màggalu Tuubaa fa xew. Kon ñi baaxoon démb ñoo gën tey. Kon xalifa, sa jotaay bii tey man fekke naa la, dama koy wax di ko seet, dama ne bi ñu nekkee xale, buñ daan kaf-kafi xale ba àgg ci lu xale di def lu jaaduwul, da ngay gis xalifa dem toogi nee, kenn mësu koo gis ci caaxaan. Lu ñu mësaan a ànd di def fi xale ba heure jàng jot, dañuy jékki-jékki rek laajte ana xalifa, ñu ne gisuñu ko. Ndekete boobu mu dellu na ca daara ja. Moo tax sa jotaay bii lu mag ñi préparé la. Yàlla na Yàlla guddal sa fan tamay la wér. Te nag ki la mën a seedeel mooy ki nga yaroo ndool te ñoo nampandoo ni mu ko waxee.
Mais mësuma koo gis ci ñàkk fayda. Bu ñu daan def yëfi xale ba nar def yëfi xale, xalifa bu ñu duggee ci loo xamante ni amul personnalité sax, boo gersoo fee nga koy fekk mu toog. Billahi wal kitaabi. Loolu moom maa ko fekke, man ak moom ñoo yaroondoo ci benn kër. Baraag yi muy wax, sama maam bu masaano yore benn, ñun dañuy ñàkk jox ko. Ndax boobu ndeysaan dafa nekkoon xale ba pare rafet, xees pecc, ñuy wax naan kii sëtu yonent bi la. Moo taxoon kër ga yëpp bëgg ko. Bu Sëriñ Abdou masaana wàcc, ñun dañuy daw nuyu Sëriñ Abdou di ko jox loxo, mais moom Sëriñ Abdou day ñëw ba ci moom jox ko ñaari loxo. Loolu nag sa maam la lay xoole, moo waral liggéey bii ngay liggéey fii, lu mag ñi préparé démb teg ko ci sa loxo, Yàlla nga ko yóbbu foo ko kenn mës ta yóbbu ci barke yonent bi. Bi ci desit, waaw.
Kontaan naa trop. Kàddu yi nga yëkkati, sunu xol sedd na guy, ndax li nga wax ci sunu sang bi, kii kenn la ci kër gi. Loola mag ña waajaloon moo ne nii. Mag ñi lu ñuy def xam nañ ko. Ban koy tuddee Sëriñ Babacar, am na lu ko waraloon. La tax mu juddoo Njaasaan ca biir Tiwaawan, lu ne wax te wax nga ko këram, boo fa demee Touba, Tiwaawan, Njaasaan a fa am. Boo gàmmu musaana jot bu subaa, boo demee këram gii, waa kër Xaadimu Rasuul nga fay fekk, waa kër Alaaji Maalik ak i mbokki boppam. Fii ñu ko jox nii nag, kuy nekk Kunta Kunta rek sab sak nga, ku yokkul yaa wàññi, yokk na. Am na yar, am na teggin, soxlawul ngërëm, soxlawul dara. Li mu soxla mooy ngërëmu kii ci biir rek. Cheikh bu Sidi Maxtaar bi rek moo ko ñor. Waaye yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram. Damaa dem Amérique, damaa dem France, fekk ci jataayu diine bu mag, ma xool ko, mu ne tekk rek. Mu ñëw, ku ne di wax ak ci sa sëriñ, wax ci sa sëriñ, wax ba mu gëdd jëlee kàddu ba gëstu xool ko, ni ko am di mi ci pom Sidi mi càlle Abdourahmane ci junjung yi. Waa kii toog nii, xam ngeen ko yéena? Man leen kii toog, Cheikh bu Mohamed Kunta mooy maamam. Sidi Ali Kunta mooy maamam. Sidi Ali Kunta jur baayam. Sidi Ali Kunta, Cheikh Bou Kounta ko jur. Mu xool ma, xool ma, xool ma ba sàgg ni mais ku xamul xamul, ku xamul xamul. Waaye kii garmi la, kii xureesi la, kii nit ku baax la. Ki leen yónni nag, yónni na leen fu mat a yónni, muy Njaasaan. Lim fi def lépp, Cheikh bu Mohamed Kunta gis na ko. Ablaye Ndiaye Ngalgu niru na baayam, niru na ndeyam ci tabe, ci fonk nit, ci bëgg nit. Lii mu def ci Njaasaan, man de jot naa ci sama wàll. Boo demee gërëmal leen ma ko, ginnaaw lim ko defal xalifa bi, defal ko sunu kull, sunu sëriñ bi. Waaye man de boo demee gërëmal leen ma ko, ndax baayam daa nekkoon sama xarit. Dama daan jógee Ndakaaru ñëw jógal directement Mboro. Booba maa nga wal fajiri, dem seeti baay Ngalgu. Ñëw naa fa bu dul benn jaar ay xew-xew yu mu xew foofu ci Mboro. Loo tax ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal tànk yi ngeen fi yëkkati. Yow da ngaa baax, lu baax rek ngay wax, lu baax rek lañ xam. Ah, ndijaay nag moom mooy jarbaat nag, mooy ndijaay, mooy mbokk. Ah, kon si sa ñu ngi lay gërëm bu baax, di gërëm sama sëkk yi nag, sama sëñ Guèye nag dafa baax digganteem moom, da di sama goro ca caaro yi ba pare nag, moom it fu baax rek laa koy fekk, foo ko fekk rek ci diina la. Yàlla na Yàlla yokk lépp, sang bi, Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Sëñ bi, bala ngaa ñaan, nga may ma rek. Mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, li Bekkaay Mbay wax léegi ci moom, Tiwaawoon gépp loolu la wax ci moom. Man mii di wax, gàmmu gi damaa yónnee ceeb bu bari. Sama site internet Gawlo TV moo ma jëndal caméra. Saa bu ñëwee du dem mukk te boolewu mag Mbay Sàmb maam, boole ma ak keneen, yëkkati lii sama wërsëg ci moom jox ma ko. Yàlla boole ma ak moom ci politique, muy sama leader. Ma bëgg nag nga ñaanal ma ko ñaanu xaas sa barke maam, nga ñaanalal ma Abdoulaye Ndiaye Ngalgu sa barke maam, fi mu bëgg a àgg Yàlla àggale ko fa. Loolu laa bëgg. Fii laa am, mooy sama bunt, waaye moom mii mooy sama péete, te ragal péete nag day xañe wërsëg. Loolu rek.